Sans vérité mën a jaillir.
Surtout que Abdoulaye, famille victime yeeg victime yi nga xamante ne rédaction bi dékk nañu leen micro, daanaka ñoom ñëpp ñoo bokk kàddu, ñoom dëgg bi feeñ moom la ñu bëgg plutôt que ay loi amnistie.
Waaw, loolu moo jiitu, te dëgg moo war a jiitu lépp. Bu dëgg feeñee ba pare nag, ñu doog a dem ci leneen. Waaye ñëpp a dégg président de la République seen mu waxee, amul lu koy tere dugal li nga xam moo di projet de loi bi, soumettre ko majorité am di Assemblée nationale, te nee na moomu gouvernement bi ñoo moomu gouvernement am ñoo ci ànd. Kon bokk comme ni ñu koy waxee rek, dafa mel ni daal wure ba dem na këng. Waaye nag bu ñuy déggee si xalaatu ñi seen xam-xam màcc si wàllu yoon, wax nañu ni loi d'amnistie taxawut ñu ne en réalité il n'est plus retouchable ad vitam aeternam. Donc loolu tamit xalaat la ba keroog leneen di ci am. Mais fu mu toll nii, jàpp naa ni nag la ñu waroon jiital dëgg-dëgg moo doon situer responsabilité yi ba ñu xam ñan ñoo def dëgg-dëgg li nga xam ne moo xew Sénégal de 2021 à 2024.
Mu ngoog Abdoulaye, organisation socio-professionnelle yi ne woon bésu tay bi dañ ko bëggoon def ab journée ville morte, maanaam ñëpp dañuy bank seen loxo, boutique yi itam bañ a ubbi, daanaka amuñu ca ndam. Loolee kon la ñu nemmeeku ca centre ville. Suñu reporter demoon fa, mu gis ni wàllu dem beeg dikk bi taga tembewul, commerce yi ñu ngi dox, secteur bi nga xamante ne moom moo ñeel njàng meek njàngale mi itam taxawul, amul benn secteur daal bu ñu nemmeeku foofu leen ni dafa taxaw. Ñu ondu ci ak tey Hadji Diouf.
Dem beeg dikk bi, njàng meek njàngale mi, lu jëm ci wàllub njënd ak njaay, lépp a ngi dox ci talaatay tey ji di bëccëg boo xamante ne yenn ci ay organisation yi yëngu ci wàllu société civile, naka noonu plateforme Aar Sunu Élection, dañu cee woote woon bëccëgub banki yoxo ca marché Tilène bu Médina. Ambiance ba ñu fa doon nemmeeku bés bu set moo fa daal di am. Commerçant yi ku ci nekk daal di nga tijji sab cantine di xaar client yi daal di ñëw. Mu mel ni kon woote bi nga xamante ne plateforme bi daal dina ko rek woote, ñii di commerçant yi jëmmaluñ ko. Ca beneen wàll ba, askan wi ñu nga fay dox seen ay yitte ci anam gu mucc ayib. Tagatembe itamit nemmeeku wuñu ko ci wàllub njàng meek njàngale mi ci daara yi nga xam ne jaar nañ fa. Ñenn ci ay ndongo ñi ngi woon ci classe yi di amal seenub njàng, ña ca des ñoom nekkoon ci récréation, dajaloo di waxtaan wala sax nekk ci wetu jaaykat yi. Lu jëm ci wàllu dem beek dikk bi itamit lu ni mel lañu ci daal di seetlu. Minibus Tata yi, bus Dakar Dem Dikk yi ba ci taxi yi ñi ngi amal seen ay dem ak dikk. Muy taxaw seetlu bu mën a tax ñu ne bëccëgub banki yoxo bi nga xamante ne yenn ci ay organisation daal di woon nañu ko woote, naka noonu plateforme Aar Sunu Élection, ñii di askan wi des nañu ko topp.
Journée ville morte boobule, li ko taxoon a jóg ci fàttali mooy njiitu réew bi président Macky Sall tànn bés bu ñuy amal élection présidentielle bi te bu bañ a egg ñaareelu fan bu weerub avril. Lan moo indi nag lajjiteefu journée boobule? Bokk na ci ni ñoom secteur yi ñu ciblé woon ànduñu ca, waaye itam secteur informel bi dafa am doole lool. Lool bokk na ci li indi kon échec bi. Abdoulaye, mu nekk échec boo xamante ne mënoon nañu ko xaar, ndax niki démb ñu bari génn nañ pour wax ni ànduñu ci.
Waaw, xam nga journée ville morte moom, pour nga mën ko décréter ba ñëpp topp la ca, defe naa ni yombut. Te itam la ñu décréter, defe naa ni yenn syndicats yi rek ñoom ñoo def li nga xam ne moo di grève wala boog débrayage. Waaye liy jaay lay daw lépp ubbi na, daanaka mbir mi daw na. Tamit jamono metti na, te tamit il faut loo xam ne lu ñuy préparer la surtout. Te loolu tam dañ see war a def une communication large ba mu war a mën a convaincre nit ñi sur l'opportunité def loolu par rapport ak ñiy liggéey ci secteur yooyu. Mais bu fekkee ni nag dañ ko waxee noonu rek tabb ci du antu comme ni ñu ko gisee comme tey. Jàppoon naa nag lu ñu war a toog la, waxtaan ko, réfléchir ko, teg stratégie, def li nga xam moo di communication large et élargie pour que mbir mi amaana mu mën a antu.
Mu ngoog Ndeye Fatou, fi ñu li ñuy nemmeeku sax mooy dëkk yi def journée ville morte yi day nekk ay dëkk yoo xam ne dañuy avancer.
Loolu mooy dëgg sax Khady. Et puis journée ville morte dafa doon loo xam ne du ci ay groupuscule lañ koy régler, dañuy waxante dëgg rek. Parce que boo nee journée ville morte mooy nañu fexe ba képp ku nekk ci vie active bi, yow nga xëy tëdd sa kër, doo def dara, banque sa loxo. Waaye loolu nag dafay fekk nag ñi ngi koy defloo, yow nga teg dara ci seen loxo, waaye tegoo dara seen loxo, nga xëy dir defloo leen ay ville morte. Ñan ñoo ko woote? Ay nit yoo xamante ne macha Allah ñoom waruñu dépense, ah. Au moins ñoom am nañu dépense, mais ñiñ ko bëgg a defloo ñooñu saa ñu yeewoo Seen dépense ci biti lañ koy wutee.
C'est vrai.
Benn fan bu ñu liggéeyul rek xañ na leen benn fanu dépense. Ñooñu ngay xëy ne leen toog leen ci kër yi. Pour lan? Parce que da ngeen ne non au report. Mais non au report, combat bu ñenn war a porter la.
C'est vrai.
Mais am na ñi ci des ñoo xamante ne waru leen concerner. Ñi nga xam ne dañuy taaj table di taaba taaba, ñooñu lu ci seen yoon? Certes ñoom bëgg nañ réew mu ñoŋ, bëgg nañ réew boo xamante ne jafe-jafe yi dina wàññeeku ba li ñuy jaay ci table yooyu ñu gis seen bopp, mais du ci nii lañ koy fajee. Ñoom ñi li ñuy xaar mooy élection am, donte lëj-lëj am na ci date bi. Est-ce que ça c'est une raison pour que nga toog leen ci biir kër yi? Leneen aussi, ñiy wootee ville morte tey jii, bu dund bi seeree, ceeb yokk, diwlin yokk, soble manqué, courant bi yokk, loolu yëpp xew na fi de. Waaye déggoo ñu décréter ville morte de. Te loolu ci askan wi la jëm. Ndax askan wi ñoo koy subir. Waa tey jii ñoom ci ay problème yoo xam ne ci politique bi la ñu jël ko bëgg cee laaj askan wi doole, muy ñuy jéem a def ville morte. Moo tax li ci am, gis nga, ku xamul ne di nga mës a xewle, bu la neexee ku xewle bul dem. Kum leer ne doo xewle moom, bul ku xewle bul dem. Waaye bés boo xewlee, bu dee dem katu xew nga dina feeñ, bu dee doo dem katu xew dina feeñ. Tey ville morte bi ñëpp dinañ apprécier li ci jot a am.
Mu ngoog Ndeye Fatou, ñu wax ci leneen muy collectif bi ëmb ay étudiants yu admis ci concours agent hygiène yi. Ñoom nag dañoo mer ba futu. Li ko waral mooy seen toogaayu ñaxtu bi ñu dëkkmaloon amal ko, dañu leen kaa gàntal, takk der yi fekk leen fa, waaye teewul ñoom fexe nañu ba message ba ñu waroon joxe mujj nañu ko jukki. Ñuy xamle itam ne 2022 ba tey ñu ngi xaar amal seen formation ca ENDSS. Boobu ba tey mënuñoo fexe ba tàmbali boobu les formations. Ñu ond ci ak Adjaratou Aïcha Ñing ak Germaine Dior.
Bu nu yegsee ci portail bu ministère de la Santé Action sociale, élève agent d'hygiène yile nekkit ancien militaire, policier yañ fa fekk fitnaal leen, dóor leen.
Woote nañ sitting au niveau du ministère de la Santé. Ñu ñëw fekk ñu foofu noonu, xam nga, ak policiers yi sonal ñu naan dañuy disperser ak ñu noonu. Ñun duñ xuti, ñun duñ xuloog ñoom, buñ xeex ak ñoom, parce que xam nañ ne ay frères d'armes lañ.
Ci noonee la fa renfort bu police yegsee, soriwul dara ñu amal seen sitting.
Ñun nag ay jeunes lañ def armée ba pare, mënuñoo toog ay civil jiite seen institution bëgg ñoo sacrifier ñun. Toogee ba actuellement ni ñu naan ñu dañuy jël saak, dañuy jëluñ saak, waxuñu lu leer. Mais ñun lan mooy problème bi? Sans jeunes yoo xam ne tey def nañ armée pare, nga bëgg leen a jël bàyyi leen ci mbedd mi depuis boobu ba léegi ñuy taxawaalu. Non, loolu xoolal ci ban réew lañ nekk.
Def nañ pexe yu bari ngir dajeek seeni kilifa, waaye ba léegi dara yembul.
Ministère de la Santé moo war a jóg mu jël ay responsabilités am. ENDSS ak service d'hygiène tamit dañuy sun colonel bi aussi dañuy wax ak moom. Moom le pourquoi pas moom mënul bind ministère de la Santé, ministère de la Santé gérer loolu. Dem nañ ci médiateur de la République, dem nañ toq suñuy doléance, nee nañu dina ko gérer.
Bu nu sukkandikoo ci élève agent d'hygiène yi, yeneeni pexe dinañ ko taxawal ngir mën a am li nu bëgg.
Jëf Adjaratou Aïcha Ñing, ñu dem ci seen rubrique seen xalaat.
Nguur gi rek laay waxal ni instant bi, surtout ma Macky Sall. Donc nit ñi joxoon nañ ko si njëkk ak teraanga, waaye nag njëkk bi ak teraanga bi yëpp nekkaan na zéro. Donc nit ki bu la joxee njëkk ak teraanga, da nga koy delloo njukkal, loolu moo doon yoon. Waaw, waaye instant yi moom wax dëgg Yàlla rusloo na Sénégal yëpp, rusloo na Sénégal yëpp. Waaw, donc gis nga li mu décidé woon date bu premier bi, date boobu mooy jàll. Le mois d'août la waxoon, foofu lañ jëm si date boobu. Bu ñu jaral na xuloo wala xeex, jaru ko. Waaw, nguur moo mel noonu. Donc képp toog pouvoir rek noonu lay doxalee. Encore ñi ñu waroon amnistie yëpp, loolu lañ ko waxtaanee ba teg, loolu tamit day jàll force. Pouvoir lépp lu mu teg en tant que mu ngi si pouvoir, lépp lu mu sumb, loolu mooy ànd force.
Xam ne ñu nekk diaspora ñu am tiitaange lool sunu réew ci président bi nga xam ne wax dëgg Yàlla li muy def Sénégalais yi lébaluñ ko wax dëgg Yàlla, ndax fal nañ ko ci carte,